Salaamaaleykum mbokku internet Ngoye TV, comme ni ma leen ko waxee woon rek, seen émission séeréer dimanche bu jot fii lay xel di xewe si Ngoye TV. Tey jii nag dañoo déplacé woon pour seeti benn ndaanaan bu rëy ñu koy naan Babs Kana, waaw, mu nekk benn rapport.
Babs Kana.
Ñu ñëwoon këram, dama koy jox mu daal di nuyoo. Babs, nuyu naa la.
Bàyyil.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa Ngoy, yéen waa àdduna. Képp koo xamante ne ni abonné go rek, dawal si Ngoye TV nga dem abonné, nga mën di seetaan lu ñu mën di dugal, nga dem seetaan ko. TV, c'est meilleur. Ngoy TV, c'est meilleur. Ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Du nuyu tamit mbokku télé bi, Ngoy TV. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ak suñu caméraman bi Moussa ah.
Waaw, gis nga.
Waaw, nuyu naa leen bu baax, waaw, di leen gërëm encore.
Babs, tey jii bu ñu ñëwoon fii, ñu ne da ngay yëngu ci art, est-ce que mën nga maa wax li nga xamante ne moo la dugal ci biir art bi?
Art bi moom, li ma ci dugal presque, art bi man maa ngi ko jëlee dëkk bu ñuy wax Ñaniñ. Waaw, ci benn sama frère foofu ñu koy wax Ibra. Kooku moom ma gënoon dugal ci wàllum art quoi.
Ok, Babs, nga ne Ñaniñ nga jóge.
Jox ko mu tey micro bi.
Ñaniñ, su ma ko déggee foofu moom daa mel ni art foofu dëkku culture la, dëkku séeréer la tamit. Voilà, léegi yaa ngi jógee Ñaniñ ñëw Dakar, loolu noo koy dundee ak waa village bu ñu xamee ne yaa ngi fii nii Dakar di woy, di woyantu daal, ba instant yi Yàlla dogal nga nekk woykat sax, parce que macha Allah.
Non, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax loolu moom presque ndam la ci sama côté quoi. Waaw, ndax jógee village ñëw Dakar moom di yëngatu ci wàllum art moom, sant Yàlla la quoi.
Léegi mën nga maa wax lan mooy signification Babs bi?
Non, Babs moom presque maa ngi ko jëlee ci Babacar rek. Waaw, mais quelques mots laa ci génnee rek def ko Babs Kana. Waaw.
Ñu ne Kaana du xalaat.
Non, Kaana moom du xalaat.
Babs, mën nga maa wax ñaata single nga génne?
Non, man nag li ma génn single yaakaar naa mat na 12 de.
Mat na 12 single.
Waaw, daa mel lu laa wax léegi, waaw.
Ok.
Ban année nga gën a nga njëkk a génne single?
Single maa ngi ko génnee 2018.
2018.
Waaw.
Ok, ci biir single yooyu, nan nga def ba génne ko? Da ngay toog di woyantu wala da nga nekk biir studio wala da nga toog ba répété say woy ba mu mokk nga doog a dem studio génne affaire yooyu?
Non, man nag presque nag damay toog quoi di répété nii rek. Waaw, ndax man li may bind sa bëriwul, damay ñëw rek xaaj thème bi quoi, damay ñëw bind tuuti rek. Mais loolu def xalaat moo koy eggale quoi. Waaw, loolu la quoi, noonu laa koy joobee nag.
Mais ci biir xalaat bi itam, Babs dafa am ñoo xam ne dañ ko ciy jàppale, di ko jox ay conseil ci li muy woy, affaire yooyu.
Non, trop trop am na moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax man tey jii tey bu ñu doon jóg tey dem studio tey, parce que ma am ñu ma dégganteel. Waaw, ñu yokk ma xalaat, xam nga, yokk ma jom quoi.
Léegi boobu ba léegi ñaata clip nga génne?
Non, man nag benn clip laa génnee.
Benn clip. Booy génne clip bi, du xaw a métti ci yow?
Ci wàllu financement, affaire yooyu.
Non, day xaw métti, mais dafa métti encore ba léegi. Waaw, ndax bu ko ngay génne daa may jàppale quoi. Waaw, mais du métti ci wàllum vraiment bi quoi. Waaw, ah, métti sama côté man koy def quoi.
À part ça, woy rek ngay def wala am na leneen?
Non, man nag du woy kese laay def quoi. Waaw, damay woy, damay jaayaale quoi.
Ci biir single yooyu nga génne, ah, clip bi nga génne, est-ce que ñu ngi ci biir marché bi ndax tey wala ci YouTube, internet, affaire yooyu, ku bëggoon déglu sa woy, bëgg ko tappe ci YouTube, nan lay def ba déglu ko foofu?
Kon fii nag boo duggee ba léegi ba Babs Kana rek.
Babs Kana.
Di nga ko gis foofu.
Ok.
Waaw, Facebook ak TikTok yëpp moom dugal naa ko.
Dugal nga ko foofu, ok.
À part ça, koo xamante ne daa am programme te bëggoon ko nga ñëw ci programme pour nga animé ko daal, nu muy def ba jot la?
Non, man moom pour ma déplacer wu moom, parce que nga waa sama ménagère pour man mën a déplacé wu, moom ma jekk déplacé wu quoi. Kon day mel ni xaw ma kilifa quoi, loolu la quoi.
Xam nga dañ lay def numéro ménager bi ci suuf.
Waaw, loolu dina nekk incha Allah.
Ok, aca kon Babs Kana moo nekk noonu. Ku ko soxla après dina joxe numéro bi ci écran bi noonu, ah, ngeen jokkoo ak moom. Day woy olof, day woy séeréer. Ah, su si yéen mbokku séeréer yi dëkk côté Njagañaaw, ah, côté waa yéen a ma gën a xam daal al boobu, ah, seen doom a ngi noonu, Babs Kana, ngeen ko jàppale. Aca ami, continue.
Non, continuer laa wax de. Foo tollu ci biir clip bi nga génne? Ah, ndax clip ku ne xam na ne moyen la laaj quoi, moyen la laaj. Boo paree itam pour nga jaay ko ci biir marché bi, est-ce que moyen bi nga ci defoon, est-ce que jotaat nga ko encore bi clip bi génnee?
Non, moyen bi nag jot naa ko.
Jotaat nga ko.
Jot naa ko, Yàlla def maa na ko loolu quoi. Li mu def rek naa jotaat incha Allah. Ci ay son ba ci ay concert yi quoi.
Ok, mais Babs Kana, say son wala say clip, est-ce que ñu ngi gën ci rajo yi wala ci télé yi, gars yi di teg say image encore pour gars yi moom gën la xaw ràññee quoi?
Waaw, man nag samay son presque lu ci bëri bëri ñu ngi daw ci Ndiaganiao, pour ñu nga bëri ñu daw quoi.
Ci rajo yi nekk foofu. Ok.
Léegi quoi.
Ok, mais jotul itam pour nga ñëw Dakar wone ko ci rajo yi fi ne ngir encore gars yi gën la xamee, ndax musique Sénégal itam boo ko bëggee def ci àll bi saa Dakar mën na dem, mais day yéex quoi, waaw.
Métti moom, waaw, pour ñu Dakar moom mooy lii bi quoi, mooy valeur bi quoi.
Voilà.
Waaw, mais loolu incha Allah ñu ngi koy jéem quoi. Waaw, mais xam nga yoonu ndaw moom dul gaaw quoi. Day xaw a métti tuuti tuuti.
Fi la ba waa Ndiaganiao ñu lay jàppale bu baax.
Waaw, ñu ngi muy jàppale moom.
Ok.
Fii mos nañ la fee invité rajo Dakar wala télé?
Non, fii nag boobu léegi ñu moom fi rajo tamit fi télé quoi.
Amagoo benn invitation boo xam ne daal Babs toog na foofu ci rajo wala télé wane foofu boppam quoi?
Non, loolu moom ba léegi moom yëgu ma ko quoi.
C'est la première fois Ngoye TV ah.
Waaw, Ngoye TV.
Waa, gis nga.
Waaw.
Acca, boo amoon looy wax Ami, ah, tey lan nga koy wax ak waa site bi la xam ne tey ñoom ñoo la seet si?
Non, ay moom maa ngi koy gërëm rek, di gërëmaale yow tamit.
Waaw, del wax ci micro bi.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp daal, di gërëm yéen tamit. Waaw, ak moom mii la quoi, xam nga bu seen ndaw buy dem moom nga def pour jàppale ko quoi, pour ma gën a dem. Waaw, xam naa yéen yokk yéen doolu ñeex rek incha Allah.
Incha Allah, jëlal micro bi Ami. Acca.
Ok, waa mbokk internet bu Ngoye TV.
Léegi est-ce que amoo ñoo war a sant gërëm sa gaay yi, affaire yooyu? Acca.
Sa yaay yëpp.
Maa ngi gërëm ñëpp rek. Waaw, di gërëm di ko Ndiaganiao Sando, maa ngi gërëm bu baax a baax. Waaw, di gërëm tamit sama ménager Boy Sagne. Waaw, ñoom Issa, ñoom ñëpp maa ngi gërëm booy yëpp daal di may jàppale tamit. Waaw, di ma cons may ànd ak ñoom fu nekk. Waaw, ñu may yokk jom, góorgóorlu quoi. Maa ngi gërëm bu baax a baax.
Ok.
Ok, merci beaucoup. Moom nee na mu ngi gërëm waa Ndiaganiao ñëpp. Merci beaucoup mbokk internet Ngoye TV. Tey nag ñu ngi ñëwoon fii nga xamante ne moo di Fass, fekkoon ci suñu artiste bu mag ñu koy wax Babs. Waaw, Babs Babs Kana.
Kaana.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee, émission séeréer la, dañuy déplacé wu partout pour fekk ñi nga xamante ne moo di artiste séeréer yi, ba ci même les tiktokers séeréer ak influenceurs yëpp. Ñoo ngi fi pour yéen. Képp koo xamante ne soxla nañu rek, boo ñu woowee numéro bi ci suuf.
Waaw, noonu la.
Ci numéro bi, incha Allah dinañ déplacé pour ñëw partager ak yéen ñi nga xamante ne moo di seen xalaat. Merci beaucoup. Ciao.